Di dalal jàmm nag sunu mag, sunu xarit Abdoulaye Diouf Sarr, le maire de Yoff, ministre de la Santé, nekk chef de délégation de la délégation bi nga xam ne son excellence monsieur le président monsieur Macky Sall moom la yónnee fii ci bés bu màgg bi. Moom ak délégation bi ko accompagné, ministre, député, haut conseiller ak tous les chefs de service administratif, service décentralisé, ñoom ñëpp ñu ngi leen di dalal jàmm ci bés bi. Di fi dalal jàmm toutes les autorités, di nuyu sunu mag, sunu xarit le président Pape Diop ak tous les représentants des partis politiques représentés ici. Di nuyu képp koo xam ne ñëw nga wuyu si, rawatina nag ñi nga xam ne ñoo waral bés bi tey, muy kuréelu julli géej gi. Di si beral loxo nag monsieur le président Matar Diouf ak sunu yaay Soda Xuma ci taxawaay bi, ci innovation bi, ci pas-pas bi, parce que lii ku gis bés bi xam nañ ni borom bés bi nag moo mënal boppam bés bi. Waaye nag am na ñoo xam ne taxaw nañ ci bés bi ba mu def 24 ans, donc lu yàgg dëgg la, am pas-pas ba tey ba mu gën a yaatoo nii, rond-point Nord Foire ba ñëw jàkkaarloo géej gi, kon yàgg na. Donc ay tuut tànk lañu woon bañ ciy taab, bañ ciy teel a ñëw ba tey jii, am ci ay ndomba tànk, fekkee ko, sant Yàlla bu baax, sant bu baax yonent bu tedd bi Seydina Muhammad, sant borom Touba. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di leen dalal jàmm, di féliciter kuréelu julli géej gi, di ñaan Yàlla bu déwénee Yàlla bu ko kenn wutee, Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi. Élection yi ñuy jëm, Yàlla na Yàlla def jàmm, na ku nekk tànn sa candidat, na nit ñi respecté choix nit ñi, ku nekk na nga am responsabilité ak mat bi toll ni nga tànn ka la neex, nga votel ka la neex, pare ne ka la neex, nit ñi accepté la ko, parce que Sénégal réewu démocratie la. Yàlla.